Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoo islam, tamit assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bi ñu ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma kaana wa adada ma yakun wa adada ma wasi'ahu ilmullahi. Naka noonu siixa bi lañ fas yéene ànd ak yéen, mu tàmbale ko ci allahumma xarfu nidaa'in wa du'aa, te mooy bi maanaa yaa allahu rek. Li yaa allahu di wundu rek moom la allahumma di wundu, nga xam ne yaa unidaa gi dañ xasab so wotte ko miim. Kon yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay borom tur yu rafet yi, borom melo yu màgg yi, maa ngi lay ñaan nga julli sëlmal. Te julli gi Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ci almalfa, nga dolli ko sunu sang Muhammad, nga xam ne mooy sang bi, mooy ku tedd ki, mooy sangu jullit yëpp. Nga julli sëlmal ci moom nag limub li nekk lépp loo xam ne existe rek, loolu limam nu mu toll, li ne ci monde bi ci ay mbindeef ak ay xew-xew ak ay jamono, nga xam ne Yàlla rek moo ko xam lu toll noonu, na nga ko julli ci Seydina Muhammad wa adada ma yakun. Waaye limub li nga nar a bind ci ba bis penc ba, loolu tamit nga xam ne loolu sa xam-xam yow Yàlla fenn ko ci la dugg, na nga julli lu toll noonu ci Seydina Muhammad wa adada ma wasi'a ilmullahi al-maknun, na nga julli ci moom lu toll ne lu yaatoo ci sa xam-xam la, nga xam ne xam-xam Yàlla moom dafa fekk lépp, dafa ëmb lépp, amul frontière, amul fu ñu koy yemale, xayru mahdud la. Al maknun nag mooy sa xam-xam bi nga xam da nga koo denc, da nga ko suturaal, nga xam ne doo ko feeñal lu dul ñi la soob. Nekk xam al xayba muy kumpa gu mat sëkk, kumpa ci lu ñu boyal. Kon siixa bi siixa la boo xam ni da ngay julli ci yonent bi ci lim boo xam ne nii dafa lënkaloog xam-xamu Yàlla bi nga xam ne al azali la ak al abadi la. Kon julli googu benn la. Kon julli gi moom dafa làmboo kawnu bi yëpp, univers bi yëpp ci espace ak temps. Kon ci bu am solo la. Kon ay njariñam bari na ci, tiyaaba ju bari, tiyaaba ju yool bu bari moom la, ndax limu li nekk ak li fas yéene nekk lim booba ba noppi lam itibaar ko ci xam-xamu Yàlla bi nga xam ne al maknoon la, xam-xamu Yàlla bi nga xam ne al asali la, sarmadi la. Siixa bi day tax am cofeelu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day tax am raaxatul xal bi, noflaayu xol, ubbi dënn ak daluk bakkan, day wuñu njàqare, di yobbal bir, di dindi ay kumoom, ay njàqare, day bari lu wërsëg te di ko barse, te di ko barkeel, day aare ci jax-jaxal saytaan yi ak bàkkaar yi, day tax ñu jigal say bàkkaar. Kon kum neex mën koo sikar 33 suba ngoon, wala 66 suba ngoon, wala 70 suba ngoon, wala 92 suba ngoon, wala 100 ba 313 ba 1000. Kon salaatu gi am na solo. Bu ko wird ba noppi nag, na nga ne allahumma ij'alha sababan fi ridwanika wa saharatan wa saharatan wa saharatan nabiyika li wa abwaabul xayri kulliha fi dunya wal axira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon mën nañoo yem fii ba beneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.